Moom nam koy defee kenn mënewul ni yoonu moom laay dem fekk fële ca studio A. Babacar, yaa ngi reetaan rek, da ngaa kontaan.
Damaa kontaan ci Karim Diop.
Karim Diop.
Ah, moom borom baax la, moom borom baax la, dama koy nuyu quoi.
Ayca, merci beaucoup.
Léegi Karim Diop mi ne ci YouTube bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar.
Merci beaucoup Babacar. Ñu ànd ak Karim dem xool li nga xamante ne ni moo gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. Tribune yéenekaay tey li mu xëy teg ca kaw tribune ba mu ngi mel ni ku naan bennoo mu ngay tasaaroo.
Ni nga ko waxee tigi amet, noonu la demee. Tribune yéenekaay dal di xëy ndi waaye teg loo xamante ni daanaka bu ñu yeboo ne démb ñu bare bare ci askanu Sénégal dal dinañoo yëkkati li nga xam ne moo di ab laaj dal di ko teg ci wàll wi ni mel. La ko waral nag bokk na ci ne Benno bi nga xam ne ni ki démb daal te moo jàpp mooy que ne dañoo dal di rek basculer ci geneen wàllu gu bokkul ak na nga xam ne moom lañ leen dal di xamee, ndax coow li nga xam ne jot naa jib ci seen diggante mu di xeex bu métti métti ba nga xam ne dal dina am ndiki démb ca diwaanu Pikine. Waaye tam leneen loo xam ne yéenekaay dal nañ ko nemmeeku te Tribune yéenekaay dal di ci xëy, mu di ay ponk yoo xamante ni bari la te wuute ak coow li nga xam ne dal na juddu ci biir parti bi ak lépp loo xamante moo tukkee ci wàllu taxawalin. Ndaxte yéenekaay bi daal ci li mu jàpp mooy que ne dafa mel ni fu mu toll nii bu fekkoon ne jot nañ la nemmeeku ci wàllu meeting yoo xam ne ñu ngi ko daan jot di taxawal ngir rek gën a réformer waaye tam gën a taxawal seen parti politique, fu mu toll nii daal li ñu jot a nemmeeku mooy que ne ay xeex ak durante yoo xamante ni moo jot a juddu ci wàllu wi ni mel. Tax yéenekaay bi di Tribune daal di ci ñetti tamit daal di ci yekki li nga xamante ni moo di lim bu toll ci ñeenti doomu aadama yoo xamante ni jot nañu am ci ay gaañu gaañu tukkee ci li nga xamante ni moo di xeex bi doon dox ci seen diggante, ñëpp daal di bokk ci kuréel gi di Benno Bokk Yaakaar Ahmed.
Ayca, bu ñu fa jógee dañuy des ci loolu ba léegi dem fële nga xamante ne ni moom mooy Direct News.
Direct News dal di jàpp moom tamit wéyandi ci wàll wi ni mel, xam ne bu baax a baax que ni ginnaaw xeex bi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku, moom mel ni daal fu mu toll ne Benno Bokk Yaakaar ñoom tam dañoo commencé nekk ci ay coow, waaye tamit ci wax yoo xamante ni daanaka mekk na loo xamante ni nekkuloon seen ay mbaax. Waaye tam bu ñu toll rek di waxaat bu baax a baax que ni dafa mel ni àndatuñu benn yoon ak doxalin yi nga xamante ni daanaka ñenn ci ñoom gis nañu ne seen njiitu parti mu ngi koy dal di amal wala ñi nga xamante ñoo nekk ay féete. Moo tax mu dellu si waat bu baax a baax ci ay ponk yu bari te wuute. Waaye nag gili yoon ay ndaw la dal di fësal ci seen biir, kenn ku ci nekk dal di rango ay morceau yu xonq cur di ñaawlu, waaye tamit di rek maanaam ñaawlu bu baax a baax la nga xam ne moo tukkee ci wàllum doxalin li ni mel. Moom la ñu jot nemmeeku ci diwaanu Pikine, dal di ko nemmeeku ci diwaanu Fouta. Ñu ne ni ki démb dey doxalin ba nga xam ne jot na fa am ak la nga xamante ni moo di waxtaan ba ñu waroon a sekk ci diwaanu Pikine ci xeex la dal di mujjee. Diwaanu Fouta moom yeneen ndaw ñi ñoo dal di rango ay morceau yu xonq di rek maanaam ñaawlu bu baax a baax lépp loo xam ne moo daal di tukkee ci doxalin njiitu réew mi ak ñi nga xamante ni ñoom la dal di àndal far bokk na ci ñoom Farba Ngom, ñi nga xam ne ay koppar yi takkoo takk moom la ñu dal di yëkkati. Loolu yëpp dal di koo jagle li nga xamante ni moo di ab meeting bu mag a mag ba ñu doon amal tukkee fa nga xamante ni moo di ca diwaanu Matam. Mu mel ni daal ñenn ci ndaw ñi nga xam ne ñoo dal di féete ci dendoo parti ki nga xam ne moo di njiitu réew mi ñu ngi commencé rek di dire non, maanaam dal di rek ñekknu wala ñaaw la bu baax a baax lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum doxalin, rawatina taxawalin bi nga xam ne moom la ñu dal di yaakaar ne war nañ ko mën a amal ci seenam doon, te dafa mel ni rek nguurug Sénégal da ko dal di mooy ci genn ak wàll.
Ñu xoole ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi lu mu teg ci xëtam.
Vox Populi la mu daal di teg ci xëtam gu njëkk moo dina daal daanaka bu ñu yeboon ne ñaari ponk yu bokkul te wuute, ndaxte ci loolu yëpp daal dina ci bokk ne Farba Ngom bi nga xam ne ni ki démb ci diwaanu Matam daal dina fa amal ab meeting boo xam ne daal moom la ñu daloon di yëkkati lépp rek daloon di ñëw ci li nga xamante ni moo di gën a taxaw, waaye tamit ab résolution boo xamante ni moom lañ doon amal tukkee ci li nga xam ne moo di bile parti bokk na ci Benno Bokk Yaakaar. Leneen loo xam ne tam daal dina fës ci li nga xamante ni moom moo ñëwal doxalin bi ni mel, Moussa Tine daal di jàpp ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo fiite ci ku jege ñu ngi amal beneen taxawalin bu mat sëkk. Waaye fu mu toll nii ci li mu jàpp daal di ko gis mooy que ne dafa mel ni daal nguurug Sénégal ak taxawalin bi nga xam ne fu mu toll nii jot nañ ko amal, bëgg-bëgg ak levure bi nga xamante ni moom lañu daal di am moo di rek deferuwaat ngir ñëw rek jàmmaarloo ak ku jébbu Sénégal. Bokk na ci parti bi nga xamante ni moo di parti Ousmane Sonko ak taxawalin bi nga xamante ni ñu ngi koy am. Moo tax Moussa Tine daal di jàpp ne yoon bi fu mu toll nii daal dina jot rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkee ci wàllum ku jige gën a fësal li nga xamante ni moo di seen ab dajaloo. Waaye leneen loo xam ne tam jot na ko ci yokk amet mooy que ne faaw ab taxawalin daal di am ci seen biir, te boo moytul tamit ab kuréel bu mag a mag daana daal di judd tukkee ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekkee ci kujje gi. Loolu yëpp daal di fësal ne seen bëgg-bëgg leen kese la mooy fexe booloo nekk benn ngir rek a jàmmarloo ak li nga xamante ni moo di nguurug Macky Sall, rawatina parti bi la di Benno Bokk Yaakaar.
Ayca, ñu dem xooli wàllu politique ba tey ci kaw xëtu yéenekaay bi nga xamante ne ni moom mooy Walf Quotidien.
Walf Quotidien daal di xëyandi moom tam desandi ci wàllu wi ni mel, waaye gële yoon daal di jox kàddu ka nga xamante ni daanaka nekkoon na ci Sénégal miin ko lool, mu nekk nga xamante ni moo di Jean-Christophe Rufin, moom moomu leen nekkoon ambassadeur bu France fi la ci Sénégal, daal di yëkkati ay kàddu daal di ko tukkile ci wàllu wi ni mel, dox ci diggante nga xamante ni moo di ab duel bu am ci diggante Macky Sall ki la di Ousmane Sonko. Moom li mu daal di jàpp daal mooy que ni ab bras de fer la boo xamante ni dina gën rek di wéy di continuer. La ko waral nag mooy que ne ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko dafa dal di ñëw rek imposé wu fi nga xamante ni moo di Sénégal, rawatina dal di dëggal boppam ne moom daal moo di principal opposant bi nga xamante ni bu légitime la, di amal doxalin bi nga xamante ni bu mucc ayib la, ànd ci ak ndaw ñi, waaye tamit ñenn ci ñi nga xamante ñoo di askan wi fas yéene rek ànd ak moom ngir wàcc ci mbedd mu fekkente ni yenn jafe-jafe dal dina am. Leneen loo xam ne tam dal na ko ci yokk mooy que ne nguuru Sénégal, rawatina bu Macky Sall, bu fekkente ni nar naa jëre ngir contredire wala rek mu affronter li nga xamante ni moo di doxalin Ousmane.
Ousmane Sonko wala rek ngir génne ko ci li nga xamante ni moo di langue politique yi dina nekk loo xamante ni du yombo yomb, te li ni mel mën na indi li nga xam ne moo di ab jafe-jafe, waaye tam ab lënt-lënt lépp daal di tukkee ci wàllu wi nga xamante ni moo di langum politique yi dox ci diggante Ousmane Sonko ak nga xamante ni moo di rek Macky Sall. Ci la Jean Christophe mi nekkoon invité France 24 daal di yëkkati ay kàddu yu bari te wute, daal di ko teg ci duel boobu la dox ci ñaari leader politique yi, Ahmed.
Ayca, ñu dem ca Quotidien yéenekaay. Boo demee wàllu politique nga fay fekk.
La fa dem di desandi daal mooy que ni ba léegi moo ngi daal di dox rek ci kuréel bi nga xamante ni moo di Benn Bokk Yaakaar, daal di lëng ay parti politique yu bari te wuute. Ñoom nag fu mu toll ni ci liñ mën a jàpp mooy que ni daal mbirum Ousmane Sonko dafa mel daal am na leen loo xamante ni daal na ko yokkaat ci wàll wi, moo daal saf safal bi nga xamante ni war na am ci seen biir ngir rek ñu gën a lëkkaloo ngir gën a am benn doole. Maanaam fu mu toll ni lépp de daal di fësal. Quotidien yéenekaay moom la daal di jàpp ne ab volonté bi daal lu muy nekk durul dara lu rek contre lépp loo xamante ni moo war a ñëw rek ngir rek taxagal wala mu indi ay jafe-jafe ci doxalinu démocratie bi nga xam ne Macky Sall mu ngi koy lëñ bët ci li nga xam ne moo di doxalinam, rawatina mu lëkkaloo ci ak nga xam ne moo di Moustapha Niasse. Waaye nag ci liñ mën jàpp ba jàpp mooy que ne démocratie bu Sénégal daal ñoom seen bëgg-bëgg fu mu toll ni fas ni ne jàmmaarloo, rawatina ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, waaye tam bokk na ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moo tax mu dal di jàpp ne appel bi nga xamante ni daal dina am ci mbirum Ousmane Sonko mi daal, bu ñu jàpp bu baax a baax que ni ñoom kujje gi seen bopp kese rek ñooy far di lëkkaloo, waaye tam am na ñeneen ñoo xam ne daañu dal di lëkkaloo, mu di waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xam ne toll ni fas nañu yéene daal dal di ñëw rek rafetal wala gën a setal lépp loo xamante ni moo di ay tuuma wala ñu nar a salfaañe lépp loo xamante ni moo di doxalinu Macky Sall ak ñi nga xam ne ñoom la dal di àndal, ñëpp tukkee ci li nga xam ne moo di ab lëkkaloo bu dox ci diggante way politiciens yi la, te lépp rek daal di jëmandi ci wàll yi nga xamante ni moo di atum 2024, ñan ñoo war a nekk wala bokk ci li nga xam ne moo di jogante ñu war a amal, Ahmed.
Ayca, boo demee ci enquête kat yi ca l'Enquête yéenekaay, ñu nga teg ci xëtam ku njëkk ki nga xamante ne mooy borom mbég mi ak Macky Sall.
Mu di Macky Sall mi nga xamante ni moom tam daanaka faaw mu amalaat beneen taxawalin boo xamante ni bu wutee lay doon, lépp nag daal di tukkee ci taxawalin bi nga xamante ni faaw mu daal di rek dem ngir yoot ko ci yoot ñi nga xamante ni daanaka ñoo fi nekk ay kilifa diine. Moo tax Enquête yéenekaay defalub l'enquête bu yaatoo yaatu ci wàll wi ni mel, dellu si waat di xam ne bu baax a baax que ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci wàll bu fekkente ni Macky Sall bëgg naa gañewaat li nga xam ne moo di place am, faaw rek mu gën a waxtaan ak ñoom, faaw mu gën a déggoo ak ñoom. Bokk na ci nag la nga xamante ni moo di waxtaan bi war a mën a am. Moo tax daal yéenekaay bi daal di xëy ni ne statut bi nga xam ne fu mu toll ni moom la njiitu réew mi war a am, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay jege ñaale, moo di rek naka la ñuy mën a def ak naka la ñuy def rek ba gën a ñoddiwaat, waaye tam gën a attirer li nga xamante ni daanaka moo di nguurug Sénégal, waaye tamit ak dendo bi nga xamante ni war nañ ko mën a am ci kilifa diine yi, rawatina ñu baree bari ci ñoom ñi nga xamante ni ab taxawleen boo xam ne nii dal nañ ko amal ci coow li nga xam ne moo fi juddu woon. Mu dal di wane rek ne ñu baree bari ci ñoom, même bu fekkente ni fësaluñu li nga xam ne moo di seen boolu muñukaay, teewul tamit dal dinañu amal ay jéego yu am solo, lépp dal di tukkee ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoo di way kujjige, waaye tamit ñi nga xamante ñoo di way politiciens yi. Bokk na ci tam nga xamante ni moo ci gën a fës di Macky Sall mi nga xam ne moom tam ab dendo bu mat sëkk moom la daal di am ci ñi nga xam ne ñoo di kilifa diine yi. Moo tax daal faaw mu defaat kéem kàttanam rek ngir gën leen jege, waaye tamit ngir gën a yëg li nga xamante ni moo di yëg-yëg bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy sentir ci seen wet, te Macky Sall tam war leen delloo boobu leen jukkal.
Ayca, boo demee ci L'Observateur, borom per bu yaatu bi, di nga fa fekk Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko moom moo daal di fësandi ci wàll wi ni mel, waaye lépp nag daal di tukkee ci doxalin bi nga xamante ni njiitalu Pastef di Ousmane Sonko mu ngi koy daal di amal. Neen daal Ousmane Sonko fu mu toll ak taxawalin bi nga xam ne moom lañu war a mën a xaar ci moom, bokk na ci acte yi nga xamante ni daanaka day daal di am, daal di tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum kujj gi ak démarche yi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina ko door. Ndaxte yéenekaay bi li mu daal di teg comme interrogation mooy que ni moom mi daal bu fekkente ni day daal di xeex lépp loo xam ne moo tukkee ci wàllum système, te ginnaaw daal ñu daal di ko mettre sous contrôle judiciaire ba ndege ni bëgg-bëggam ak doxalin bi nga xam ne mu ngi ko dal di amal du dara lu dul daal maanaam daal di yegg, waaye tam bokku ak ñi nga xam ne ñoo di yenn parti politique yi. Ndax Ousmane Sonko moom day daal di rek maanaam dugg ci li nga xam ne moom lay daal di dàqandi, mu di wàllum système boobu la nga xam ne moom lay daal di wax. Waaye nag am na leneen loo xam ne yéenekaay bi daal dina ko fësal, te njiitalu Pastef daal di ci dellu siwaat bu baax a baax, mu di daal li nga xamante ni moo ñeewal taxawaleen bi nga xam ne moom lay amal. Ndax moom ci li mu jàpp mooy kan yeneen parti politique ñoom ñooy adopté wu ci doxalin bi nga xamante ni Pastef ñu ngi koy daal di amal, waaye du benn yoon boo xamante ni Pastef moom tam daana daal di rek adopté wu ci li nga xam ne moo di yenn parti politique yi. Waaye tam li nga xam ne jot nañ ko fësal mooy que ne bu fekkente ni li ni mel daal dina fës, du dara lu dul ab delloo njukkal boo xam ne dox na ci diggante njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, waaye dara tam bokk na li nga xamante ni moo tukkee ci wàllum doxalin jëm ci wàllum politique. Moo tax yéenekaay bi di L'Observateur daal di jàpp ne Ousmane Sonko ak doxalin bu muy am daal faaw mu daal di ko wëyal, waaye tam bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di ay xalif généraux ak ñi nga xamante ni daanaka ñu ràññeeku lañ jëm ci wàllum diine ji, ne moom mi daal jéego yi nga xam ne dina koy def dina ko dal di rek yeggali fa ni mel. Waaye nag dellu si waat bu baax a baax report bi nga xam ne daal dina am ci dogal bi nga xam ne waroon na dox ci digganteem ak xalif général des mourides. Yéenekaay bi daal di jàpp ne daañu ko dal di tegadiwaat ci beneen date boo xamante ni mooy indiwaat ab leeral di wane bu baax a baax que ne Ousmane Sonko ginnaaw ku jigi rek mu ngi dal di jëmandi ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo di chef religieux yi nekkee ci diggante biir Ndakaaru, waaye tamit nekk ñi nga xamante ni ñoo di ay xalif généraux yu wuute.
Ayca, suñu jantum réew tey lan la nit di Soleil yéenekaay?
La mu daal di yit ci Soleil yéenekaay mooy daal ab kàddu moom la daal di jël daal di ko jox nga xamante ni xelam dafa màcc jëm ci wàllum yoon, mu di Souleymane Teliko mi nga xamante ni daanaka ginnaaw ab diir ñu bare bari doon daal di xaarandi rek muy yàbbi ci wàllu yoon, waaye tam rawatina doxalin li nga xam ne moo di wàllum yoon ba tamit ci benn.
Ponk boo xam ne bu fës la, mu di Union des magistrats du Sénégal. Waaye nag yëkkati na ay kàddu dal di dox bu baax a baax, mu mel ni daal kuy artu li nga xam ne encore une fois moo di nguurug Sénégal, rawatina taxawalin bi nga xam ne moom moo war a mën a am ci lu ñëwal la nga xamante ni moo di justice bi ñu ñëpp di baat du duut ab baaraamu tuuma, daal di jàpp ne ab jiixi jaaxa da cee dara am. Waaye tam li nga xamante ni moo di ab déggin ak doxalin boo xam ne fi mu toll daal dinañuy jàpp ne lu baree bari lu ñu war a renforcer la jëm ci wàll wi. Moom ci li mu dal a jàpp mooy que ne faaw rek ñi gën a jox li nga xam ne moo di indépendance suñu ñi nga xamante ni ñoo di suñu ay magistrat, waaye tam gën a privilégié lépp loo xamante ni moo di renforcer état de droit ak li nga xamante ni moo di respect yu jëm ci wàllum droit ak li nga xamante ni moo di seen ay doxalin. Leneen loo xam ne mu di ab ponk bu mu yokku ci xëtu yéenekaay bi di Sud Quotidien daal moo di taxawalin bi war a am ci indépendance bi nga xamante ni justice war na ko am. Mu daal di jàpp ne faaw ñu indi li nga xamante ni moo di ab xaajaloo, waaye tamit ab dennoo jógee ci ñi nga xam ne ñoo di nguurug Sénégal ci doxalin ministère de la justice ak yeneen ak yeneen. Leneen loo xam ne jot na ko yokk ci wàll wi, nee na daal ñu daal di rek rétablir lépp loo xamante ni moo jëm ci ab équilibre bu war a mën a dox daal ci li nga xamante ni moo di judiciaire, ab équilibre bu war a dox ci encre judiciaire ak la nga xamante ni moo di ci wàllum exécutif. Te loolu yëpp mu daal di jàpp ne daana indi ab doxalin boo xam ne bu leer naa ñi lay daal di doon. Jules Mantliko daal di jàpp ne ba léegi loolee mën a indi ba kenn dutul mën a rek maanaam natable wala muy dut ab baaraamu tuuma tukkee ci li nga xamante ni moo di justice bu Sénégal, rawatina ci tëddee njaxanaay bi nga xam ne ñu bari ci la ñuy addu amet.
Ayca, ñu dem xooli sage bi nga xamante ne nii moom mooy Amadou Mahtar Mbow ci xëtu njëkk yéenekaay bu njëkk bu Soleil yéenekaay.
Le Soleil yéenekaay moo fa dal di xëyindi, waaye dellu si waat ci benn ponk boo xamante ni daanaka bu am solo la, mu di kàddu goo xamante ni moom la dal di yëkkati, ñu baree bari dal di ci ràññee ab phrase bi nga xam ne dal dina koo jëbal. Mën na daal fu mu toll nii nañu jéem a xool, nañu jéem a jàpp, waaye tamit lépp loo xam ne daal dina ci jëm te mooy wax ak ndaw ñi ne nañu am fidélité bu mat sëkk, maanaam kóolute ak taxawalin bu mat sëkk jëm ci li nga xam ne moo di suñu réew, rawatina li nga xamante ni moo di Afrique. Ndax li mu jàpp mooy que ni ay ndaw daal rek ñoo mën a rek maanaam am li nga xamante ni moo di avenir, waaye tam gën a tabax li nga xamante ni moo di seen réew, rawatina li nga xam ne moo ñëwal seen ab continent. Mu mel ni daal ci yéenekaay bi tamit beneen tontu boo xam ne daal dina jellu ci waat wi ni mel, mu di Macky Sall mi nga xam ne moo ci daal di àddu moom tamit ngir rek delloo ko njukkal ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi doon célébrer lu toll ci 100 atam yi nga xam ne jot na ko am. Ñu daal di jàpp moom Macky Sall ne moom Amadou Mahtar Mbow war naa mën a nekk exemple, war naa mën a nekk royukaay ak lépp loo xam ne amal na ko ci wàllu doxalin. Ndaw ñi war nañoo mën a xool tam ci wàllu wi ni mel, ndax lu da daal di tukkal, waaye tam dala jëmal bu baax a baax que ne ndaw ñi seen taxawaleen ci li nga xam ne moo di doxalinu réew mi lu ñu soxla, lépp loo xamante ni moo tukkee tamit ci doxalin li nga xam ne moo di Afrique, war nañ ci mën a amal jéego boo xamante ni kenn dootu ko nattaable, lépp dal di tukkee ci li nga xamante ni daanaka moo di jàmm ak salaam, waaye rawatina yoonu yokkute bi nga xam ne ñu ngi koy sàmm ci suñu réew te di ko sàkku tamit ci li nga xam ne moo di doxalinu Afrique amet.
Ayca, ñu takk jàll yi dem xooli li nga xamante ne ni moom mooy tàggat yaram ci stade yéenekaay.
Stade yéenekaay dafa daal di rek xëyandi moom tam ci lu jëm ci li nga xamante ni moo di équipe nationale bu Sénégal ak gaynde njaay yi nga xam ne jot nañ leen a woote ñu nekkee foofu la ci diwaanu France. Moom mi daal fu mu toll ni mën nañoo jàpp ne boo moytuwulee ab xam ne daal dina daal di am tukkee ci wàll wi. Stade yéenekaay daal di jàpp ne ñett ñi nga xam ne daal daanaka ñu ràññeeku lañ wala sax ñu daal di ko ëpp, mu di ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye, ki nga xam ne moo di Boulaye Dia, ki nga xam ne moo di Abdou Diallo ak ñi nga xamante ni ñoo di Malang Sarr. Ñoom ñëpp daal fu mu toll ni mën nañ jàpp ne daañu daal di rek bokkandi wala sax ne ñi ñëw ngir rek bokk ci jongante yi nga xam ne war nañ ko mën a amal. La ko waral daal mooy que ni ginnaaw bi ñu jàppee dañ leen daal di rek aaye ngir ñu daal di génn, am na ab demande boo xam ne Sénégal daal dina ko yëkkati teg ko ci table ñi nga xamante ñoo di français yi. Fu mu toll daal ci liñ jàpp mooy que ni boo moytuwulee daañu leen mën a libéré ngir rek ñu daal di ñëw football fi nga xam ne moo di seen équipe nationale. Waaye lépp dafa daal di tegee ci ay ponk yoo xamante ni moom la ñu daal di laaj ci, mu di daal ne faaw ñoom tamit ñu daal di amal li nga xamante ni moo di ay jet privé yoo xam ne mooy daal di delloo ji ndaw Sénégal yi nga xam ne bu ñu amaleen seen i ay jogante ci seen ay club ba noppi.
Ayca, ñu dem xooli sunu làmb lan la xëy teg ci xëtam.
La mu daal di teg ci xëtam gu njëkk moo dina daal la nga xam ne moo waroon a dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Bombardier ak ki nga xam ne moo di Pudzianowski. Ñoom ñoo ñu daal waroon a mën a amal ab jogante bu métti métti fa nga xamante ni moo di MMA, waaye nag li ni mel mu déewul antu. La ko waral mooy que ni Bombardier mi nga xamante ni moom moo daal di am rek maanaam ab gaañu gaañu bu ñu daal di jàpp ne ñu yóbbu ko fa l'hôpital, tax Bombardier dellu si waat ci lu yaatoo yaatu di indi ci wàllu wi ni mel, daal di jàpp ne amul kenn koo xamante ni jot na kaa opéré wala ñu hospitalisé ko. Nee na daal fu mu toll ne jàmm ak salaam daal dina koo dal, dul daal dara loo xamante ni moo daloon na am ginnaaw ay waxtu rek ñu war a amal combat am boobule. Li mu jàpp ba jàpp tam mooy que ne daal dina rassuré ki nga xamante ni moo di Gaston Mbengue tukkee ci combat bi war a dox ci digganteem ak Balla Gaye 2, ne loolu daal dina mën a nekk loo xamante ni luy am lay doon. Waaye leneen loo xam ne daal dina fës yéen kaa bi de suñu làmb mooy que ni ki nga xamante ni moo di Bécaye Mbaye moo ko dala fësal, daal di àdd ci combat bi nga xam ne war na dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni moo di Eumeu Sène. Mu mel ni ki nga xam ne moo di Bécaye Mbaye daal di rek chargé ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers 2, daal di jàpp ne moom moo war a dem ngir rek prouver, waaye tam gën a fësal lépp loo xam ne moo koy may taxawaleen tukkee ci li nga xam ne moo di boobule combat, ba ci sax la nga xamante ni moo di face à face ki nga xam ne moo di Diène Kaïré ak ki nga xam ne moo di Modou Anta. Ñu daal di jàpp bu baax a baax que ni ki nga xamante ni moo di daal Diène Kaïré faaw rek mu daal di daan combat boobule ngir dellu si, waaye gën a taxaw ci li nga xam ne moo di lankum lamb ji. Looloo gënoon fës ci ëttu xëtu yéenekaay amet.
Babacar, ziar naa la bu baax a baax. Xam naa ndekkee goo léegi, ñu dem xooli lan mooy sa rinku mu tey.
Ayca, rinku mu tey bi dafa am nag ci benn ponk bu mu koy wéet, mais dama koy ànd ak tonton Grand Dico, spécialiste ci wàll wi.
Grand Dico.
Waaw, bu fekkee mën na maa may nopp rek, ma expliquer le cas bi.
Non, kii mu ngi fi tey.
Ah.
Wàllum mineur moom xaw ma si dara. Kii moom ak viol. Non, non, yow yaa ko jëloon, n'est-ce pas? Dañ see bëgg a génn.
Tos, rinkum bi lan la?
Toch, ayca.
Tos de daa mel ni jotoon na for bët sax.
Non, non.
Ah.
Rinkum bi. Bakar, rinkum bi am na solo, doy na waar en tout cas.
Rinkum bi yegg guñ ci de, Toch.
Moom laay wax nii, moo tax ma ne doy na waar, moo tax ñeme woo coo yegg.
Ayca, ñëwal ci rinkum bi, Babacar.
Ayca, rinkum bi maanaam daara jot. Xam nga man lenn rek man moom moo ci intéressé te moom laa leen di bàyyee ba pare dem. Dama leen koy tegal ci table ji dem. Benn xale bu jigéen la. Moom ci liñ jàpp mooy que ni 16 at la am. Maanaam ay way juróom ñoom ñoo porté plainte benn menuisier bu am lu toll ci 30 at ak lu teg ci question de viol, parce que nee na waa ji da ko violé. Mais li gën a jaaxal nit ñi ba jaaxal mooy xale bu góor bu am 30 at ak lu teg, naka lay mën a génne xale bu jigéen bu am 16 at? Parce que moom dafa ne waa ji copain am la woon. Waa dëkk ba tam ñu bari confirmé nañu ne waa ji faram la woon.
Ah.
Ah.
Li 30 at, Babacar.
Loolu.
30 ans ak 15 ans.
30 ans.
Ak 16 ans.
Waaw.
16 ans, waaw, loolu daf laa jaaxal.
Trop.
Fii ñaata fii, xoolal, xoolal bu njëkk rek, jigéen ñi fi sëy ñëpp ñaata at lañu sëy?
50 ans takk 20 ans.
Ah, waaw.
Kon looy wax ci loolu?
Non, takk, mais takk bokkul ak génn de.
Non, génn bi moom génn bi
Waaye génn kay da ngay koy takk kay, di nga dem labati, labat mooy génn rek. Xanaa boo ci buggee boole yëpp saay saay moom
yàgg.
Yàgg parce que ñoom ñaar ñoom ñaar âge yi du benn.
day dem génn yu
Pas bu am 30 ans tamit di doxal mineur tamit gain.
Grand Diko. Xale bu jigéen Xale bu jigéen Te xale bu jigéen bi eau de javel la naan, naan ci dose boo xam ne dose bi dafa ëpp.
Loolu warul yàgg ah.
Ba dem hôpital, bi mu demee l'hôpital, gars yi bi ñu ko posé question, bi mu demee ba ximale ko, bi ñu ko laajee dafa ne dafa bëggoon xaru parce que nee na faram moo ko violé.
Faram.
Moo ko violé. Mooy waaj Waaw.
Paa bi mooy faram.
Non, du pas 30 ans.
Du pas 30 et quelque, waaw.
Du pas, waaw.
Nee na mu ne moom kooku moo ko violé. Léegi nag man li ma leen tegal ci table ji dem mooy naka la nit mën a amee lu toll ci 30 at ak lu teg di génn koo xam ne 10 at ak lu teg la am.
Vraiment?
Au-delà de viol bi.
Vraiment.
Moom nag moom dafa dàq, moom dafa dàq viol
C'est anormal.
Tey moom man d'accord ma si loolu parce que 16 ans ak 30 ans mën nañu ànd.
Non, génn.
Waaw, mais génn bu mu yàgg.
Mais yéen xam leen ni tamit ki muy Mais ki muy génn tamit mineur la.
bëggante rek.
Babacar, li mu ñu war a laaj mooy viol beeg naan eau de javel. Yow laajoo ñu loolu, diñu laaj loolu am bëri na fi.
Bëri na fi.
Babacar, c'est pas parce que yow da ngaa ragal jigéen rek ñëpp dañoo ragal jigéen. Gars yi dañuy gérer.
Babacar, man yow laa àndal ah. Ki muy génnal mineur la. Gars yi nañ bàyyi di jël kii yi. Minette yi am na ñu ne ñoo xamante ne mais gars yi dañuy ñëw suñu 18 jël boo yëpp dem.
Yow si soxla ngay waxaale. Mais loolu 30 ans ak 16 ans dara neew si yow.
Wuy ma.
Yow di nga teg sa bët.
Boo nekkee grand ngay comprendre.
Ah.
Waaw.
Kon baax na, nañ ko teg si yoon rek.
Boo nekkee grand ci ngay comprendre grand yi.
Yow toos sa boy bi ñaata nga ko magee wala sa boy yi?
Non, instant yi ñoom âge bi ñu toll seen morom.
Sa boy yi ñaata nga leen magee?
Genre wax yi nii rek moo yëngal sama ménage. Fi mu toll nii sama ménage daa yëngu. Vraiment sama ménage yëngu na.
Babacar, yow nag.
Mais nag par précision, waa ji ba léegi nangugul parce que dafa dàq ne viol moom violé wul.
Ah, du ko nangu kay.
Consensus la.
Du ko nangu kay.
Non, rinkum lay bañ ci boppam moom.
Ok.
Waaw, lam ca mën a doon nag.
Fii ñuulul, fii weex.
Ahmed, ba suba.
En tout cas daal mooy loolu ah vraiment.
Merci beaucoup Babacar, suba di nga ñëwaat si rinkum bi.
Waaw, incha Allah. Suba rinkum ak revue de presse yëpp dina am bu soobee Yàlla.
Ak revue de presse. Merci beaucoup, ba ëllëg incha Allah. Babacar di ko jaajëfal bu baax a baax, moom lañ àndaloon ci li nga xamante ne ni moom mooy revue de presse su tey jii. Ma dem rek nuyu Djiby Ndiaye ak Momar Seck.